Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk nag si kàddu yi nga xam ne kii di Imam Dramé, moom mi nga xam ne nag mën nañ ne dafa taq rëpp si biir Pastef, waaye nag dafa mel ni jamono bi waa Pastef li ñu bëgg moom àndu si. Moom Imam Dramé sax nag, loolu tax na ñu bari di ko taakale taakale yu métti métti si li nga xam ne wax na ko si dialogue bi nga xam ne kii di président Macky Sall bëgg na ko. Moom nag bëgg-bëggam ak gëm-gëmam mooy kii di président Ousmane Sonko dafa war a wuy di dialogue bi, dafa war a dem waxtaan ak kii di président Macky Sall. Moom Imam Dramé lu ni mel la gis, waaye nag daf si wutee ak ñu baree baree bari ñu bokk si Pastef. Loolu nag dinañ si dikk ak ay jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si boobee mbir, naka la war a mën a demee, ndax moom mii di Imam Dramé naka la war a mën a juuloo ak waa Pastef te ñu yàgg bokk xeex bi nga xam ne nag ñooy koy xeex bi la yoon nag ñu aw ne moom mu aw na le. Loolu dinañ si dikk ak ay révélation comme niñ koy faral di defee.
Lu kàddu yi Imam Dramé yi am na solo lool. Waaw, moom de mbir boo ci bokkee moom da ngay génne sa xalaat laa ku la xaal ngir la nga jàpp ne mooy lay jariñ ci biir loolu, te it moo waral xalaat yi di wute lool. Waaw, fi ni nii Imam Dramé mi, maanaam fii mu waxee ni moom ku ko yàgg topp xam nga ni lii la yàgg gëm. Man teew ci lu ma xam, daana dox ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, ñu toog di waxtaan, jaaree ko ci kilifa yi diine yi, te kenn ku nekk teew na ak yow, te kenn ku ne xam ne ni maanaam Ousmane Sonko la àndal tamaaman. Xëy na nag gisin yi ak it maanaam xóotaayu gisin yi ci réew ak li mu làmboo, te mën naa ne bon te dañ naan dara da caa feeñ ci luñ mën a duut baaraam, lu néew a néew la ba du te téeméer la ngay mën a duut baaraam jàpp ni réew ma lay doxee. Mën naa ne des na lu mat 95 nangam yoo xam ne nii du cee génne lu bët di gis la wala lu làpp loolu xot di daj la, waaye ànd ak loolu lépp nag ci réew mi boof di ko doxee ci la bokk. Léegi nag xëy na wuutee gisin ci mbir yi moo waral kon alaa kulli xaal ñii di gisee ni ñii di gisee ni, ndax Imam Dramé li muy posé ni ci pour jàpp ne dialogue daa war a am, am na ci lu ëpp ci patriote yi ñoo xam ne anduñu ci moom, gisewuñ ko nii. Alaa kulli xaal moom nag raison yam teg ba tax mu waxi nii, te dañ koy nangul, ndax bu dul dara man xam naa ne ko engagé wu la, ko am dogu la, en même temps tey ku réew mi jaral la. Li ma jàpp te ku dëggulu ci ay position, waaw, loolu laa jàpp. Waaw, ku dëggulu ci ay position, parce que loolu la ma woon. Ah, te gisaguma lu ko dindi fii nii. Lii mu wax nii jàpp ma ne wax ju yàgg la, waaye ku ko daan topp da nga xam ni moom lii la mës a gëm. Waaw, lii la mës a gëm alaa kulli xaal. Waaw, bu ko defee te foofu alaa kulli xaal dialogue moom yaakaar naa ni ma koy faral di waxe, lu aju ci luy doxal réew mi fuñ koy waxtaane, Ousmane Sonko kenn ëpp ko fa place. Man naka yëkk loolu laa mës a gëm alaa kulli xaal. Li may bañ kay mooy maanaam ñu teg ko ci condition yoo xam ne dañ koy forcer ni ko li ngay dialogue wala dialogue boo xam ne amulul benn njëriñ réew mi. Loolu moom Ousmane Sonko ku ko bëgg def loo na lànk ba kandaaral. Kon bu fekkee dañuy waxtaan ñu ni kat dañoo bëgg a jàpp datu élection, datu élection bi moom ci le normal mënuñu koo jàpp muy génn le 2 avril. Fii le 2 avril war nañ fee mën a jàpp datu élection bi. Kon ci mars bi moom war na fee mën a am. Mars bii nii élection yi waru ko génn, waaye du ko jàppal mooy laat laweti benn bati ko jëmale bati kete moom ànduñu ci benn anam. Bu ko defee te maanaam li nga xam ni moo nar a indi ak féewaloo, rawatina ci biir patriote yi, parce que xëy na ñu bari duñ ci bàyyi xel, waaye buñ deful ndànk te gën a teelu te gën a vigilant, mën naa indi réeroo ci patriote yi. Te réeroo ga ki ko sabab mooy ndafa li mu bëgg a dugal ci bopp Sénégalais yi, wane ni maanaam sart gi nga xam ne moo tënk ñi war a dem élection kat war nañ koo càmbaraat, xoolal ko, xoolaat ko ba nga xam ne nii ñi war a bokk dañuy bokk. Baat yooyu lay jëfandikoo, ñi war a bokk dañuy bokk pour ñu dem ci élection ci anam gu gën a mucc ayib. Loolu noonu dafa tax ñu baree bari ci cofeel gi ñu amoon ci Sidna Ousmane jàpp ni Sidna Ousmane maanaam daa war a bokk. Te boo déggee Imam Dramé mooy vidéo bi ak vidéo bi ku jiitu, ndax ñaari vidéo la, da nga ci gisee ni moom boo sañoon ñu càmbaraat mbir yi Sidna Ousmane bokk. Am ci ay junni junni moroomam yoo xam ne nii tey maanaam foofu lañ gisee, am ci ñoo xam ne déedéet gisewuñ foofu. Liste ba génn na, saye gasi nañ dem élection alaa kulli xaal mu jeex. Léegi nag yooyu noonu bu jutee lu man damaa jàpp ne dana indi ak réeroo. Kon alaa kulli xaal li ma jàpp ne daal moo ci tene mooy ki nga xam ne moo yor kalimatul axiira ba te mooy Sidina Ousmane, ñu doyloo ko topp ci ginnaawam. Te boobaak léegi gis nañ kat doxin wi mu doxi, doxin wi muy dox, ah, Buñ ni wut lépp jàmm te dama naan li ci ëpp jàmm, li ci ëpp dëppoo naa ñun nañ ko gisee. Kon alaa kulli haal nañ ko ci gën a teelu, nañ ko ci gën a déglu, nañ ko ci gën a bàyyi xel. Nu mu ci doxale ñu doxale noona. Ne mu ci doxalee gun nag, comme que dañu woon fu ma toll ak yéen dinaa communiquer, kon faaw ñu dogal ko ngant ni li mu communiqué gut nañ ko ci déglu. Waaye fépp li mu jot a communiqué moom Bassirou Diomaye Faye moom la jiital gasi na élection am. Bu fekkee dem na bu ay génnewaat beneen communiqué rek, ah bu boobaa nag ala kulli haal même bu dëppoo ak sunu bànneexu bakkan, dañuy jàpp ni sartu ndeyu réew mi te dàqu ko, boo mën na ci ànd ak moom. Bu fekkee ne yoon bi tënk ñëpp nga xam ne moo tax ñu koy xeexal dafa dàq li nga xam ne maanaam mooy ab gisinam, ñun nag wax dëgg Yàlla bu boobaa ala kulli haal réew mi moom duñ ko jënde kenn moom. Ala kulli haal fa réew ma fa nga xam ne maanaam far sartu ndeyu réew mi nga xam ne dañoo gëm ni Macky Sall waru ko salfaañe, bu ko salfaañe jàmmaarloo moom, ah loolu moom duñ ci ubbil kenn benn porte di la bàyyi ngay salfaañe dem moom. Ala kulli haal bu boobaa te ah dañuy taxaw nag daan ni ñun moom nii moo ci suñu gis. Waaw, moom de fii ñu toll moom man damay jàpp ne situation yu neex a lijjanti la bàgg ca lool, parce que la aju ci wàllum élection nuñ cey demee ak kan ak kan a cey dem ak la ca aju, kenn na ci yor ca gulguyam muy Conseil constitutionnel. Moom lu mu ci décidé rek loolu mooy la ñu war a topp. Conseil constitutionnel nag xëy na am na lu mu bàyyee ndafa, waaye am na ci loo xam ne moo ko téyel boppam. Kon faaw ñu jéem a ràññee ñaar yooyu. Li mu téyel boppam mooy liste bi ña war a dem moom bàyyiwu ko ci càkkutéeful ndafa wala ko tàddee fam, loolu moo ko téyel boppam, moo tànginal boppam 19 candidats, 20 candidats ni yii ñoo am ahliya pour mën a dem élection. Ba kenn ki amee ay jafe-jafe dikk renoncé candidat ni bokkatul, ca saa si ñoom ci lañ jël seen matukaay yu mat sëkk daal ni kon 19 yi nañu dem élection. Kon loolu yaakaaruma ni maanaam war nañ ko fàttu mu nekk majaal boo xam ne nii kenn ku ne da cee war a génn sa gis nag yooyu. Loolu man jàpp naa ne la jotul ne génn xalaat, laa jotul génn xalaat alaa kulli haal. Bu ko defee rek deuxièmement bi mooy li mu ni dem nañ ngeen waxtaan ngeen jàpp date. Loolu nag xëy na bàyyee na ko ndafa. Ndafa tey gis na ne maanaam faaw mu concerté woo gars yi jàpp date, mais jàpp date jëfewut. Jàpp date man damaa jàpp ne ak lu mën a am ndafa waroon naa mën a jàpp date ci mars bii nii. Bu fekkee da ci concerté woo ñeneen nit ñoom ci mën a concerté woon jàpp date moom yaakaaruma ne war naa mën a génn mars bi, ndax it le 2 avril ndafa dañoo war a teqale ko moom te ci kii nii lu légal lu leer naññ ci la ñu war a teqale ko ak moom. Mu fiy dem di fi bàyyi benn lënt lënt, loolu catastrophe la. Loolu tax ndafa li gën mooy lu ñu gën a gaaw a mën a teqale ko moom. Amatul benn droit nekk di lawtu lawee teewee Conseil constitutionnel wax ne mbir mu leer nee na ko amoo benn droit di yokk sa mandat, nel benn deux yokk sa mandat. Ñaareel ba mooy liste bii nga am nu ngeen jàpp élection ci na mu gën a gaawee. Ñetteel ba nag mooy loo xam ne bàyyiwuma ko ci seen loxo tam mooy liste bi ñu war a dem. Loolu Conseil constitutionnel jël na ci ay responsabilité. Kooku man yaakaar naa ni ala kulli haal yii di am yépp ci pexe ndafa la ak i man-manam, waaye ñu bañ ko caa fekk si nag. Nañ ko ca bañ a fekk si mooy taxaw ne ko kat sunu liste 19 candidats bi nañu dem élection, parce que ku ca nekk rek boo doon woon kàngam doo ca àgg, doo mën a bokk ca ñekku kii. Comme que nag dañu ubbi woon yoon boo xam ne dañ nekkat yoon bii mooy yoon bi ñuy war a mën a jaar pour ñu tànn la comme candidat. Wax di Yàlla ña fa jaar ci yoon boobu ba àgg ci cëppaandaw ga jàll, nañu xam ne ñooñu ñoo am ahliya pour dem élection. Ku ca bokkul nag wax di Yàlla nga muñ toog beneen jamono alaa kulli xaal. Waaye nag bu ñu empêché wala ñu yàq wala ñu bëgg ñu dugal ci yoo xam ne nii dañuy andil ay complication ci réew, loolu yaakaar naa du ko jar alaa kulli xaal.